Yow ndax dangaa xam ki lay takk? Xamoo sa nijaay lay takk, xamoo sa jarbaatu nijaay lay takk, xamoo sa doomi baay lay takk, xamoo sa doomi ndey lay takk, xamoo koy dajal ca àll baa lay takk. Waa lan moo jar fawe sa bopp? Wax nu dëgg, lu la wax du dëgg. Ndaw daal fondement la ci sëy, certificat la ci wéet ak sa nawle nag. Bu la nee nii loxo di la doxaan nga ne ko toogal, ndekete lakk nga caaxee, jox ko ko benn yoon, wax ko li fi xew. Waaye góor may la may gu jëkk, jox la waru gar, xewal la ba dërë su lu mu ànd ak yow jël la, doo xale. Loolu dara jaru ko ci àddina, loolu dara jaru ko di.
Mais tey maman, xale góor yi nangootuñoo takk xale bu jigéen bu xamul dara. Ñoom dañuy préférer xool ki nga xamante ne fona ba doyal ñu takk ko, wala koo xamante ne xas naa sëy ba tas wala jot a am doom ñu takk ko. Problème bi fan la nekk?
Xanaa lu yomb walla yaakaar de, ndax nag xale yu góor yi takk jigéen ñi sëy ba tas, sëy moom mbirum Yàlla la, Yàllaa koy takk ca aras. Bu fekkoon ni sëy Yàlla du ko takk ci aras, kenn ku nekk la neex ngay sëyal, dangay tànn. Waaye sëy boo gis mu am rek Yàllaa koy takk ci aras. Ah, dafa am benn problème bu mas a am bu ma fekkee ñaar ñu bëggante lool. Papay xale bi ni ko duma la ko may, dem kaw dem suuf, mu ne ko duma la ko may, may ko jarbaatam. Xale bu góor ba dem takk beneen xale bu jigéen, moom itam takk doomi nijaayam. Bi mu ko takkee yeggali ko kee papaam maye ko, ku góor kee jëkk a takk jabar nag, takk na jabar ba am un an, kee papaam may ko doomi nijaayam ji ca Italie, te da ko ne woon duma la may kii, nga xam ni sëy fu ko Yàlla tudd lay am. Doomi nijaayam ji mu ko may jóge Italie ñëw feebar gaañu. Kee jabar ja mu takkoon maar de Italie yi fi jigéen yóbbu ko, kii amatul jëkkër, kee amatul jabar, ñu sëy. Sëy Yàllaa koy tudd ca aras. Xale yu góor yi nag ñoom ñoo xam système bi ñuy xool ci xale bu xam dara mbaa jigéen ju sëy ba tas. Ndax sëy tas nag diine bañu ko, Xadijatu Muhammad jëkk koo jël. Jigéen boo yëkkatee di jéeyi kenn ku nekk bëgg na, te ko wàcc jigéen yaa ko ba max ci góor ñi.
Maman, sëru malikaan nan lay def ci sëy?
Sëru malikaan, sëru malikaan gàllaaju sëy la. Ndax bu ñu lay takk, bu ñu joxee ñeent ak transo bi, can gi mooy ribo dinaar. Mag ñi dañ ko daan jënde malikaan, sëru malikaan dañ ko daan jënde, ni la dee ko woddoo. Booy tëdd sëru malikaan ngay tëdde. Malikaan moom la ñuy boote liir. Dafa baax ci sëy, gàllaaj la. Boo ko tëddee di ko boote sa doom. Sëru malikaan dafa baax, gàllaaj la ci biir sëy, moo tax nu taamu ko. Day gàllaaju biir sëy. Malikaan jéeg bu ne war na ko yor, di ko fóot ba mu bënn sax, di ko fanaanoo, dafa baax. Sëru malikaan boo ko fóotee ba mu bënn di ko sangoo, gàllaaj la, day dëgëral sëy, dafay gàllaaj la daal ci sëy. Sëru malikaan gàllaaj la ci sëy, waaw.
Maman, lan mooy kersa? Est-ce que léegi xale yu jigéen ñi amati nañ kersa? Parce que bu ñu demee ba ñemee jël seen taat di ko photo, di ko vidéo, di ko dugal, maanaam taat amatul benn valeur ci réew mi.
Non, ñooñu ñàkk ñu kersa, danoo dof. Xam nga Sénégal dañuy jaawale dof ak ñàkk kersa ak def lu la neex. Ki ñàkk kersa mooy wax waxi ñàkk kersa, yor tontu lu gàtt. Yaa ngi dégg, mën a wax wax ju gàtt, Soo ko waxee lay dëgg mu wax la ko. Xam nga ñàkk kersa dafa nuroog dëgg, dafa nuroog ñàkk teggin. Waxkatub dëgg boo gis dañ naan dafa ñàkk kersa. Ak a ñàkk kersa, ñàkkoo kersa la ngay waxkatub dëgg. Gis nga photo sa awra di ko génne ak ndof la. Ñooñ danoo dof, ñooñu moom pirkite nañu ba pare. Ndax jigéen ak ni ko Yàlla suturaale, boo nee putt juddu di jigéen, ñu daal di lay laxas. Bu ñu la sangee ba pare tëral, bu ñu la tëralee laxas sab xucc di la laxas. Kon xam nga Yàlla teral na la. Xam nga gisoo benn liir bu juddu ñu ŋàbbe ko noonu, dañu lay laxas. Kon Yàlla teral na la. Ngay màgg, sa yaay jënd silip di la ko solal, ngay woddu di sol mbubb, dafay futtiku. Ku ànd akum xelam lu sumee ko def yaramu neen. Xam nga léegi tey ji boo wàccoon ci escalier sumee ko def yaramu neen, ndiiraan topp la. Xam nga kon dafay def loolu. Waaw, photo sa kanam kay dof la. Ñooñu danoo dof, ñooñu ñàkkunu kersa, ay dof lanu, danoo dof. Dof danga koy placé ca dof ya. Photo sa kanam, photo sa awra taxut a jar, mayeetul valeur.
Te souvent dañ leen koy def loo.
Waa ki la koy def loo mooy ki dof ko mel ni yow rek. Xam nga nag boo xamul fa nga jëm, boo xamul fa nga jëm, ki la topp jiital la, da lay dem ba dugal la ci kàmb. Xam nga ni yow mi nit ñi may wula ni sumikul de. Ku mel ni yow moo naa la sumikul rek. Ku mel ni yow ngeen bokk jëmukaay, bokk lu ngeen di liggéey, moo la naan sumikul. Loolu laa gis ma.
Bu njëkk bu jigéen daan gis mbaax ay code la woon. Tey sa jëkkër da daan liggéey wàcc, nga jël benn morceau bu xonk teg ko ci kaw lal bi, loolu moo koy xamal ne sama jabar tey dafa gis mbaax. Mais léegi da ngay dem ba soxla sa jabar wax ko ko mu ne la ah man de tey damaa gis samay règle, man jamono lañ toll.
Waa xam nga nag dafa am yoo xam ni dañ koy waxtaane, am yoo xam ni jërul waxtaane. Xam nga yooyu mag ñu jëkk ña la woon, ñoom cax lañ daan def. Mag ñu jëkk ña dañ daan cax. Cax mooy loolu nga wax ne gis sa mbaax jël sa morso bu ruus teg ko ci kaw lal bi, yooyu ay cax la. Yooyu yàgg na ca mag ñu jëkk ña la woon. Waaye ku nekk ak sa jabar, nekk ak sa jëkkër, am na ñoo xam ne dañuy rus ni dama gis mbaax. Am na ñoo xam ne ba léegi ni dañuy rus seen jëkkër. Am na ñoo xam ni dalay bett. Xam nga sa jëkkër mën ngaa fanaan ak moom tey mu xëy dem liggéeyi, ñëw mu bett la. Loolu dara. Yooyu cax la woon rek, ay cax la woon rek.
Ñu daan dégg ñu ne am na jigéen ñoo xamante ne judduwaale wu ñu ndaw, est-ce que loolu dëgg la?
Waa loolu nag mbirum Yàlla la. Ndax ni Yàlla binde góor, binde ni jigéen, binde ni doomu aadama mu am ñaari awra, am góor am jigéen. Yàlla day binde noonu. Loolu bindub Yàlla la. Dama daan dégg tam ci mag ñi ñu naan àllarbay kare, boo dee góor doo doon góor, boo dee jigéen doo indaale jànq. Loolu moom yëfi Yàlla la. Yàlla rek moo xam ki mu bind mu doon jànq. Yàlla xam ki mu bind te doon jànq. Yàlla rek a xam.
Loolu am na solo. Dafa mel ni temps bi jeex na, waxtaan bi fii lañ koy yemale. Mais balaa maa dem rek, li ma lay laaj mooy Mère Ndiaby lan moo ko boole ak taasu? Lan moo boole Mère Ndiaby ak taasu?
Yow nag laaj nga nag lu jara laaj. Mère Ndiaby dafa judd rek taasu, doon na ko nag, sentir ko muy sama yëf, ma di ko def. Man damaa judd rek taasu. Man ba ma juddoo laa commencé taasu. Ma nekk Aynumaan laa juddoo, yaroo fii ci Aynumaanu Pikine. Aynumaan gu jëkk ga ñu tax tuxale Faas, man fa laa juddoo. Ñu tuxal Aynumaan indi ko Aynumaanu Pikine gii ci Lambi Fodé, fa laa yaroo. Sam papa gaañu 112. Mais booba nag démb rek sama frère bi mu ma naan ma njaaye ko woon ni ko ndax fàtte nga ba ñu ndey asta daan wayal. Booba xale laa, may taasuntu di woyantu, dama daan woy di taasu.
Sama papa gaañu nag 112, sama yaay dem Thiès, ma ànd ak moom dem Thiès, continuer samay taas, continuer samay way. Jóge fa ñu may ma nag ma dem dëkk bu ñuy wax Njiig Faal nag, daal di développé wu nag samay taas saf nit ña. Bi ma ñibbisee Ndakaaru, continuer nag topp li ñu taasu bi rek, mais man yàgg na maa taasu, waaw.
Mère Ndiaye bi heure bu jugee dëkk bi yëngu, heure bu génnee dara ñii naan ñii moo ko moom, kii naan kii moo ko moom, te bañ koy dégg ci Mère Ndiaye bi sax amaana ñooñu duñ ko wax lan mooy secret Mère Ndiaye bi.
Non, xam nga loolu man damay jekki ba càgg rek ma dem xew aalu. Man damay tëdd fii léegi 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 fent lu neex loo xam ne nii maa ko fent, ma sentir ko daal di dem xew rëpptal daal di koy taasu. Xam nga cas ma yëkkati, maa ngi déglu Pape Birahim mu di ko woy. Xew boo dem ñu ngay woy cas, fi mu ne jànkati xaadir yeeg ñëpp a naan cas ma yëkkati ndax attan naa ko. Mais loolu sant Yàlla la, di def loo xam ne nii sax nit ña dañ cay roy di ko mottali ko ak sant Yàlla la. Ma bëgg laa xamal nag ne la lu ma wax maa ko moom, lu ma wax maa ko fent. Man fentkat laa, li ma mën a taasoo noonu laa mën a fente. Lu ma wax maa ko moom. Ay nit sax dañuy wax lii nu wax ma xam ne maa ko wax. Fentkat laa, taaskat laa, fentkat laa. Damay fent, damay tëdd lëlu ci sama kër di déglu te xalaat di wax. Man Mère Ndiaye bi muy toog taasu nag yàgg naa koo def.
Loolu leer na, am na solo. Maman, duma def leen lu dul bàyyi la nga tàggoog suñu mbokk internet yi waa sbtmedia.com, nga tàggoog àddina.
Waa, maa ngi tàggu nag ak waa sbtmedia.com, sama doom bu góor bii taxaw nga xam ne moom daf ma sentir lu muy def rek ni ma jëli Mère Ndiaye bi. Te Mère Ndiaye bi mi ngi leen di xamal ne leen Mère Ndiaye bi, Mère Ndiaye bi àdduna la, Mère Ndiaye bi, Mère Ndiaye bi Sénégal la, Mère Ndiaye bi, Mère Ndiaye bi site internet yépp la. Képp ku dikk laaj ma ci li ma xam, ma wax la ci li ma xam. Di seen artiste bëgg ñépp nag, yemale ñépp muy benn. Tubaarkàlla, diggante bi ma ci duggee ak léegi maa ngi ci di ko liggéey, ànd ko samay nawle nag, ñoom ñépp ñu bëgg ma, man tam ma bëgg leen. Dañuy daje di waxtaan, ku ci génn sa dara sa moroom kontaan. Sama mbeeraay bi ma def bërki démb, damaa mujj gi damaa fay téléphone bi ndax aw taasukat yeeg woykat yeeg tuwa may woo, ku ma woo rek ni ma toj nga télé bi. Xam nga loolu tam ci giig la bokk. May sant nag Yàlla, di sant yonent bi, di gërëm sama ñaari waajur, di gërëm sant sama yaay, di ko ñaanal nag ci fête des mères bi mu yàgg fi te wér, di sant sama njaboot, di sant samay dëkkandoo, tubaarkàlla macha Allah laaw la cat, di sant ñépp nag, di ñaan Yàlla sunu réew mi Yàlla def ci jàmm te jàmm rek sax fi nag. Tey ñaan nag ministre de la culture, 3 millions, 3 milliards yi nu président Macky Sall jox, noo ngi lay ñaan rek sama mag ju góor ji nga séddale ko te mu jaar ci yoon, ku ne jot wàllam, ndax noo ngi toog di déglu te nun corona bi lan nekk, ngénte amut, céet amut, tëgg amut, laabaan amut. Gis nga ma fi nga ma fekk, bi nga dikkee yaa ngi ma fekk sama doom yeeg sama sët yi wër ma. Xam nga ni man social laa sama kër gi, boo ko mënee séddale mu gaaw rek nu daal di ciy jot, mën a fay lu yaa si kër gi, fay ndox mi, fay courant bi, joxe dépasse bi. Moo ngi da koy ñaan rek ministre de la culture. Yow nag sama mag nga, sama xarit nga, sama lépp nga. Woonu rek séddale xaalis bi nu daal di jot suñu wàll. Sant Yàlla, sant président Macky Sall, Yàlla yàggal ko ci nguuram gii nag ci barke Seydina Mohamed. Yàlla génne feebar bi. Waaye yow daal woonu rek, woonu rek ministre de la culture séddale xaalis bi 3 milliards yi. Man damay tëdd ba guddi may génn 3 milliards yi. Yow na nga fexe rek ba séddale ko rek, woonu rek tem bañ a yàgg. Ah, woonu waay, woonu woowee dootoo ko doole de. Ay waay woonu, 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 ay waay woonu ministre de la culture te nga noo woo. Géwél yi sonn nanu, céet amut, ngénte amut, tëgg amut, te noo ngi toog.
Ba nu toogee ba tey 3 weer géwél yaa ngi sax di nelaw, waaye woonu boonu woowatee dootoo ko dolli ministre bi woonu.
Loolu am na solo, yaakaar naa ne message bi jàll na. Lii lañ leen indiloon tey seen émission spéciale Laabaan. Wax naa ne du fi yam, daf ciy baax mag ñi toog di waxtaanaat ak xale yi, daf ciy baax mag ñi indiwaat xale yi. Tey ndaanaan lañu dalal, di ngeen ñu gisaat tamit ci beneen kër, ñu seetuwaat beneen ndaanaan incha allah. Di leen jox dig daje beneen yoon.
Ok. Ko naan cas ma yëkkati, waaw ndax attan naa ko cas nday yëkkatil man bu ma ko jëlee dina dem cas ma yëkkati, su ma ko jëlee dina dem cas ma yëkkati, xam nga ni attan naa ko cas ma daaw ba ren maa ngi ko yëkkati cas te ba tey maa ngi dem ak moom. Waaye yéen xanaa man attan naa ko, billaay su ma ko attanul diiri ko mu yéen man attan naa ko ma yëkkati. À bientôt, casa ngi ñëw ndax maa ko moom, sama alala ngi ñëw, bu leen ko yàkkamti.